Du bac xëy na firndeel anam yi examen baccalauréat bi di tëddee ci at bi. Ci noonu candidat yi dinañ door ci 20 fan ak épreuve philosophie bi.
Am na ay épreuve yoo xam ne ñaari session yi ñoo ko seq, mooy épreuve facultative ak éducation physique. Yooyu session boo choisir danga ko war a def. Am na ay épreuve yoo xam ne mooy épreuve bu série L ak S. Boobu mu ngi tàmbalee ci ajuma bu ñu dëgmal ci 20 juillet, di continuer ci weeru août su amee 7 fan. Épreuve enseignement lu ñu doon wax baccalauréat technique, maanaam série F6, G ak T, ñoom ñu ngi tàmbali weer bi su amee 28 fan.
Ci loolu dinañu amal ñaari session yu méngoo, maanaam day neex candidat bi tànn bi ko gënal.
Épreuve yi mujjee mooy ñuy def session de remplacement, mooy kooku ci mois d'octobre lañ koy def. May préciser ne candidat boo xam ne dafa tànn session de remplacement warul def épreuve de philosophie.
Ngir examen bi bañ a am benn gàllankoor, am na it lu yees lu ñu tëral, duppee ko dispositif de lutte contre la fraude électronique, maanaam luy xeex njuuj njaaj yi ndongo yi di faral di def ci seeni téléphone.
At bu nekk dañuy tànn ci innovation yi juróom pour wax ko pour ñëpp mun ko dégg. Ci juróom yooyu, bu njëkk mooy dispositif boo xam ne mooy xeex ñi ñoo xam ne dañu bëgg a def naka sudul noonu. Ren fas yéene nañu tere bépp téléphone portable ak li ko aju ci centre yi. Élèves yi waruñu am dem ci centre yi ci ak benn téléphone portable. Am nañu site internet officedubac.sn. Épreuve bi su paree, corrigé bi danañ ko dugal foofu pour enseignants yi war a dem ci concertation, wala bépp utilisateur mën na dem foofu seet épreuve bi, corriger épreuve bi.
At bi nag lu ëpp 90,000 candidat dinañu amal examen baccalauréat bi ci biir 273 jury.
Maymuna Ndiaye, jërëjëf. Épreuve anticipée philosophie yi nag dinañu ko amal ci ajuma ji, maanaam fileek 2 fan. Ñaxtu la liggéeykat yu hôtel King Fahd Palace xëyee démb. Ñoom nag daal li leen naqari daal, seen directeur PD, seen président directeur général bi di Racine Sy daal la ñu bëgg mu abal leen, ndaxte ne nañu na muy yore bërëb ba dara ci baaxul. Dàquñu sax ñoom ne dinañu fa créer incident diplomatique su fa jógewul. Dañ ci teewlu compte rendu Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé.
Liggéeykatu hôtel King Fahd Palace ex Méridien Président tey nag dañoo xëy di ñaan seen directeur bu bees bi di monsieur Racine Sy mu génn abal leen seen hôtel bi lee. Travailleurs yi nga xam ne ñoom ñi ngi doon tasanteeg taskatu xibaar yi tey ci suba, ñi ngi ñaawlu yorin gi nga xam ne moom la monsieur Racine Sy yor seen hôtel bi lee.
Ñun xam nga ñun jëmmu Racine Sy intéressé wuñu. Ñun suñu jumtuwaay bërëb bu ñu liggéey ñuy suturlu moo ñu intéressé. Racine Sy, état moo ko jox gestion complexe King Fahd à travers Société hôtelière africaine, et les gens oublient de le dire, Société hôtelière africaine Soleil d'Afrique. Biñ ko joxee, xamuñu ci yan condition lañ ko joxee. Dañ amoon yaakaar rek xëy na tubaab yi dem nañu, suñu mbokk sénégalais bu ñëwee dinañ mën a liggéey ak moom, kër gi naat, état bi am ci, employé am ci, moom mu am ci, parce que mooy suñu ngëneel. Waaye dans la pratique, on s'est rendu compte que ce monsieur, il sait faire tout sauf de la gestion. Yéene ak yaakaar gi taxoon ñu jox ko, mënu ko matal, na dem abal ñu.
Ñu mer ba futu ñoom employé yi nag di ñaawlu it xokkatal bi nga xam ne moom monsieur Sy ma ngi leen koy xokkatal bañ ko tegee ci hôtel bi ba tey.
Nee na il n'a pas l'habitude ñu naan ko déedéet, ku ne déet ñu dàq la. Si c'est pas des mises à pied, c'est des renvois, c'est des menaces, et doyal nañ ci.
Ba pare ñu teg si ne bi fi monsieur Sy nekkee ci hôtel bi ba tey, hôtel bi defatul benn recette. Lépp lu ñu waroon dugal ci biir hôtel bi, monsieur Sy da koy faf maye.
Soirée yi ñuy gis ñuy organiser King Fahd Institute, soirée yu bëri daf ko maye. Soirée yu bëri daf ko maye. Day ñëw ne waaw, organiser nañ soirée, mais soirée bi soo xoolee day ñaan restauration bi maye nañ ko. Suñu mayee restauration, lan moo desati? Loolu mooy suqali kii bi. Mais soirée yi maye nañ ko. Hébergement bi, il passe tout son temps tamit di maye ay gratuité, te newoon nañ ne pratique yooyu d'accord ñu ko, te moom sax bu mu ñëwee loolu la njëkk a wax da dootu ko nangooti.
Moo tax nag ñoom ñuy ñaan nguur gi mu gaaw lijjanti situation boobu, ndax ñoom travailleur nee nañu buñ ko deful, ab crise diplomatique dina am fii ci Sénégal.
Nguur gi bu jógul taxaw pour lijjanti mbir mi, ñun dinañ ko lijjanteel suñu bopp. Ñun nag duñu xaar ba kër gi tëj ñuy def ay grève de la faim wala di def immolation, di taal suñu bopp buntu Méridien. Duñu xaar loolu. Bi ñu fi jógee dañuy dem. Le personnel est déjà conscientisé, ils sont prêts avec nous à aller au front et à aller au combat. Dañuy dem xeex. État bi, kër gi ñëpp xam nañ ni nguur gi bu amee ay gan, muy ay chef d'état, ay kilifa, si ñun lañ leen di dalal. Léegi bu fekkee ne ñoom nangu nañ seen i gan ñëw, ñu nekk ci kër yi, ñu coupé leen par exemple courant, exemple lay joxe, créer incident diplomatique, bu fekkee ne ñoom mun nañ ko gérer, xayrun dañ ci dem fu mu yem neex.
Travailleur hôtel King Fahd Palace ñoom ñi ngi ñaan autorités yi ñu lancé waat beneen nouvel appel d'offre boo xam ne dina permettre hôtel Méridien Président keneen ku koy yoraat mu delloowaat ko ca na mu menoon.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Association Mariam Dieng Sala yëkkati ndimbal jëmale ko ci lu toll ci 60 ndaw yoo xam ne seen dégg-dégg demeewul noonu. Ndimbal loolu nag mi ngi aajop ak matériel boo xamee ni dina leen permettre ñuy dégg son bu baax a baax a baax. Waaye nag du lu doy, ndaxte loolu faw mu ànd ak tàggat bu am solo. Fatima Ba ak Gervais Yao doxoon na seeti gune yooyu, ñu teewli reportage am.
Maam Jaara mi ngi mel na kuy déglu musique, moonte day appareil bi mu takk day fexe ba ñu xam li waral mu am ay jafe-jafe ngir dégg, moom ak ay moroomam yu bari yi fa nekk.
Xale yi nga xamante ne dañu am ay jafe-jafe ci wàllu dégg, te dégg doon lu am solo, nga xam ne xale mënul jàng te mënul dégg, te dégg it dafa am solo ci mbiru xale, ndaxte xale mooy avenir u réew. Ñu ne nag kon ak suñu partenaire danois yooyu nañ leen dimbali ñi nga xamante ne duñu am jafe-jafe yi dégg, ñu faj leen, tegal leen appareil boo xamante ne suñ ko installé ci ñoon dinañ mën a dégg dégg gu leer.
Ñoom nag toll nañu ci 60 xale yi amee boobe feebar bi leen di tere dégg. Tey jii ñu jox leen ay appareil yi tax ñuy dégg, muy lu seeni waajur di rafetlu.
Jox leen ay appareils yi nga xamante ni day jar bu ci gën a néew million lay jar ba jàpp million ak 2 million. Donc kon loolu ku ko defal xale, may nga ko lu nga xamante ni lu rëy la. Xale boo xam ne daawul dégg, nga fexe ba may ko muy dégg rek, loolu yóbbu nga ko àjjana daanaka te deewagul.
Ñoom waajur yi lee jàpp ne donte léegi xale yi dinañ dégg, am na lu des te ñu ngi ciy xaar nguur gi.
Ñeneen ñoo xamante ni dinañ dimbali ci suivi bi, puisque am appareil boobu benn mbir la, maanaam dina tax nit ki di dégg son yi, maanaam boo yuuxoo mu dégg, boo waxee mu dégg, mais la ngay wax xamagu ko, xamagu ko. Donc dafa desaat beneen jéego. Jéego boobu nag mooy la rééducation boobu fonctionnelle boobu. Il faudrait nag kon ñu am ñu ci jàppalewaat. Bu ñu ko defee, ñu fexe ba xale yooyu nag xam li ñuy wax. Bu boobaa nag ñu daal di bokk nag ci société bi, mën a jàngi jàngi bu normal.
Ñi baaxee xale yi appareil yooyee ñooy waa association Mariam Dieng Sala. Ñoom sax nee nañu am na ay bus yu ñuy indil ñi amee laago.
Fatima Ba, jërëjëf. Ci wàllu tàggat yaram, sunu gaynde olympique yi nag ñoom démb dañoo daan Suisse ci jongante xarito boo xam ni dañu ko seqoon foofu ca Suisse rek ngir waajal Jeux olympiques yu Londres 2012 yi. Victoire 1 bal ci dara, ki dugal bitu Sénégal bi di Moussa Konaté. Sénégal nag benn match moo ko dese, mu war ko seq ak Corée du Sud. Ci wàllu transfert, Ibrahimovic moom xaatib na Paris Saint-Germain ci diirub 3 at. Moom international suédois boobu nekkoon fële ca Milan AC nag dëwoon championnat de France lay évoluer, fekki fa beneen coéquipier am bu mu nekkaloon Milan AC di Thiago Silva mi nga xamee ni ci ajuma ji le signé foofu ca Paris Saint-Germain. Képp si ci am li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci Yeewu Leen tey ji ci suba.
Waaye ci bulletin bi gis nañ fi benn reportage boo xamee ni ak gune yi nga xamee ni seen dégg-dégg demeewul noonu, ñu baaxe leen matériel bu mel nii ngir rek ñu dégg, muy lu am solo, ndaxte xale moom yaakaar naa loo ko defal rek doo ko rëccu quoi.
Waaw, social. Xale moominu yàlla la. Mu nekk association boo xam ne Marème Dieng Sall, foog naa ne xel yi buñ ko tuddee rek dafay dem ci yu bari, te moom la ñu duppee association bi, doomam nekk ci. Donc lii action sociale bu ñu war a encourager la, comme ni nga ko waxee, xale moominu yàlla la. Xale bu déggulee du mën a jàng école, du mën a dégg, du mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar réewum ëllëg. Ndax tamit ba pare dundin bu muy dund daal, lii dina tax mu gën a yemb, même bu fekkee ne ay jéego des na ci li nga xamante ne moom mooy dégg bi, parce que nee na ay son rek la ñuy dégg.
Voilà. Si xam nga ko mësul dégg, su déggee ñuy wax tamit du comprendre, day dégg son rek mais voilà.
Voilà, ndeysaan, il faut que mu jël temps gën a mën a jàng. Mais en tout cas ñi ngi saluer bu baax initiative bi lay Ami Kébé am, di ko encourager bu baax, di wax ne action bu am solo la te ñëpp a ciy kontaan, sur rawatina nag xale yi ci bénéficier wu. Te nag muy wane ne ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, seen doole nga xam ne développé nañu, dañuy def ay action sociale di xalaat nag Afrique bu baax a baax.
Dëgg la. Waaw, parce que appareil yi boo dee xool, nee na bi ci gën a yomb 1 million de francs CFA lay jar. Donc am na pays Afrique yu ci bëri yoo xam ne en voie de développement lañ nekk, bu fekkul action sociale rek xale yu bëri duñ ci mën a jot, parce que bu fekkente ne yow dégguloo et puis say parents demeewul noonu, action sociale yu mel nii rek moom moo lay mën a aider pour que sa vie mën a changer daal.
C'est à encourager daal en tout cas, te rafetlu nañ ko bu baax a baax, di ci nuyuwaale Ami Kébé bu baax. Khady, publicité moom moo des fi mu toll nii, waxtu wee jot.
Déjà première partie bi gaaw na, gaaw na trop sax, gisuma sax temps bi passé. Donc loolu la, loolu la.
Waaw, joie ak bonne humeur bi la tey. Nee nga xam nga dama lay laaj ce qui est au rendez-vous bu ñu démarrer. Dama naan la ndax peps baa ngi fi, tonus baa ngi fi, yooyu yëpp ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp.
Waaw. Non, tey peps bi mi ngi fi, mi ngi fi. Non, mi ngi fi ba tax na gisuma première partie bi passé et que je pense que waa plateau beeg yéen ñi koy seetaan noonu la demee ci yéen tamit. Léegi heure pub dafa jot, mais balaa loolu képp sama lay bàyyi nga tàggu Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane moom suba déggal xoolal.
Comme d'habitude, la maman revient.
Kontaan na de.
Xool ko triste na ndeysaan, oxo ma indil la mouchoir.
Yéen xamu leen xamoo triste.
Man je pense que c'est le contraire de triste.
Franchement, merci beaucoup. Moi aussi je pense que c'est le contraire.
Je pense que je vais appeler Astou Mbène ni ko franchement Astou, c'est pas grave, demain demain je gère.
Bàyyi ma may def semaine bi yëpp.
Mais Astou Mbène mi ngi koy seetaan.
Voilà, laisse-moi faire quoi.
Non.
Non, non,
Astou Mbène mi ngi lay
Waaw, vas-y, mun nga ko
non, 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 je vais
seetaan.
lancer message.
l'appeler, je vais l'appeler.
Non, woo ko, woo ko, billaay, ndax tristesse gi nga fiy jëlee daf may sax metti parfois.
Non, non, je vais l'appeler. Je vais l'appeler.
Cheikh Tidiane, Astou Mbène, elle est en train de te regarder. Waxal loo xam.
En tout
Leer
Non, non, non,
cas
laa la wax.
non, non, dama dinaa ko woo, jaru ko, jaru ko.
week-end bi mi ngi jege si ci yeewu leen, te ci koor la ñu jëm.
Weekend waaw.
Koor gi loo ciy wax?
Ah, koor gi kat moom xanaa woor rek man moom
Bu ko defee ngay toog fii ci yeewu leen ak koor gi di wax ak
ñëpp.
Waa semaine bi yëpp.
téléspectateurs yi semaine bi yëpp.
Après
No comment.
Cheikh a perdu la voix ci loolu.
dinañ ci waat non.
En tout cas on te dit ba lundi incha allah naa yeewu leen, parce que yeewu leen moom day continuer ci koor gi
Voilà.
Waaw, c'est vrai.
Voilà, donc ba lundi.
incha allah. Nu mu tuddati, Faty Dieng.
Waaw.
Dieng, Fatou Dieng.
Faty Dieng fi mu toll nii, Faty gisoo bët bi ma xool sax.
Fati Dieng, toogal, bul dem. Ma ni ko Fati, bul dem, toogal.
Man Bijou nee na dama leen di wéttali comme que moom mooy Fatim O ba si kanam.
Ba ci kanam.
Waaw, kon damay toog rek fas yéene ànd ak yéen si people bi.
Man sax bëggaguma nga dem sax, même Cheikh sax bëgguñu mu dem.
Non, toogal, c'est que billaay
Non,
Non mais.
moom sax bëggul dem.
man nag foog non non non, mais foog ma dem, mbir la.
Cheikh bi mooy der sa dernier jour fii avant koor gi de. Mbir ah day lijjanti ji affaire koor gi.
Baax na.
En tout cas on te souhaite de passer une très très belle journée, di wax ni à lundi nga ñëwaat fii toog ci li nga xam ne moom moo di yeewu leen. Boo xëddee buñ ci eggee ak jàmm ak salaam te tal ko te fekke ko, nga xëdd ba pare rek ñëw toog wax ak téléspectateurs yi, da ci am solo.
Non, am na ci solo, moom koy yeewu fajar day gën a yomb sax.
Donc képp suñu seetaan publicité bi, après ñu recevoir Mado nga xamante ne tey bagage yi mu yor, toog leen, bu leen dem ba publicité bi jàll ngeen xool li mu fi andi tey.